Yaa di samsu soodaan Fallu yaa ko na daan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نبه أهل السعادة من نوم الغفلة والجهل والإسيان وأغراهم بطلب الثواب والمرضاة والغفران، والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfeex ci barke Serigne Touba. Di ñaan Serigne Mouhamadul Muntaxa al Basir mu yàgg fi te wér, waaye Serigne Abo Mbakke al Mubarak moom it Yàlla yàggal ko fi ci barke Serigne Touba. Mu mel ni noo ngi ci weer wu ñuy wax rajab. Weer wi di rajab dafa bokk ci asxurul xurum, ci ñeenti weer yi nga xam ne dañ leen di wormaal, moo tax mooy rajabul fard. Weer wi di rajab weeru màgg la, weeru jaamu Yàlla la. Gàtt gàtt boo dee jullit war nga cee woor donte sax benn fan, sant ko sunu Boroom, màggale ko weer wi. Waaye weer wi da cam lu dafa am lu ci xewoon. Li ci xewoon mooy lan? Mooy la Yàlla waxoon sunu yonent bi Seydina Muhammad. Nga xam ne li ci xewoon kenn du ko publicité, Yàllaa ko waxal boppam. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa lazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu samiul basir. Looloo ci xewoon. Yàlla sunu Borom moo woo Jibril alayhi salaam, boole kook ay malaaka, boole kook alburaax. Loolu ci weer wii la woon, ci guddi 27. Ne ko: yow Jibril, man Yàlla damay war a am gan, te gan ga yaa ma koy indi. Gan ga mooy kan? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jibril wàcc buntu kër Moustapha ak malaaka ya ak alburaax. Jibril fëgg buntu Moustapha, Moustapha ubbi buntu bi, jàkkaarloog Jibril, wax ko waxam ja: a wax yu nazala am waadun xadara am amrun xadasa? Da nga maa wàcceel alquran wala sama bisu dee dafa jot wala dafa lu nu war a waxtaanee? Jibril wax ak Seydina Muhammad ne ko: ya Rasulullah, qum walbis siyaabaka fa innaka fi hazihi layla tunaaji rabbaka lazi laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun. Dugal ci biir nga sol sa yére te génn, tey jii nga war a jàkkaarloog sa Borom tabaraka wa taala. Loolu mu ngi xewoon ci Kazu Rajab. Keef 20 la, razayin 7. Moo tax ñu ne kazu ab lim la, keef 20, razayin 7. Kon ci 27 ci la lii xewoon. Dugal ci biir nga sol sa yére te génn ñu dem, tey ngay gis Yàlla. Moustapha dugg bi, xam nga buñ ne solul dangaa war a ubbi sa armoire waa sa walis génne sa yére. Waaye Serigne Touba nee na Moustapha ubbiwul armoire, ubbiwul walis, ki ko woolu moo ko wàcceel yére ya mu sol. Labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajazal kulla. Yére yooyu la sol yu jóge ci Yàlla, yére yu gëneel yeeg teddaange ya la ko Yàlla sol. Moustapha, Jibril jàpp ca loxo ba, ñu génn bëtt malaaka yi, alburaax ne ca digg ba. Jibril ne ko: yéegal fas wi ci nga yéeg moo nu yóbbu. Sidna moom it dugal tànk bi ci digal bi ngir yéeg, alburaax ba jant ba tànku Moustapha wàcc. Jibril ne ko: xanaa yow alburaax xamoo ki lay bëgg a war mooy kan? Ki lay bëgg a war, ajanaa ngi ci loxol ndeyjooram, sawaraa ngi ci loxol càmmoñam. Sëñ Tuubaa ni dëgg la: yaminuhu fi ahli muslimin nada, simaaluhu fi ahli mujrimi rada. Jibril la ko naan: yow alburaax, kii lay bëgg a war moo tax Yàlla bind la, moo tax Yàlla bind ma, moo tax Yàlla bind lépp lu mën a doon. Sëriñ Tuubaa ni dëgg la: waxuwal abibu lazi min ajli xuliqat xalaa'iqu laahi kal amlaaki wal busari. Kii lay bëgg a war moo gën a tedd ñëpp.
Sëñ Tuubaa ne dëgg la, muhammadun mumajjadun muhammalun mufaddalun mujammalun mukammalun muhammadun afdalu xalqilaa muti'u xuwa muti'u la allahu xaddamahu xidman wa faddalahu alal wara walam xayrul udaan na aja. Ki gën ñëpp moo lay bëgg a war. Alburaax ne ko bañu ma, na ma neexal bala mu maa war, na ma wax ne boo lëgee suy dem àjjana man lay war. Rasulullah ne ko wallaay su may dem àjjana yow lay war. Alburaax ne ko kon mën ngaa war ñu dem. Bi mu waree alburaax, malaaka yi dar ko, Jibril wompat ko. Seen naaw bu njëkk rek, seen dox bu njëkk, Baytul Maqdis lañu wàcc. Yonent yëpp dekki nañu keroog, julli nañu fa. Sëñ Tuubaa ne fekke naa julli ga, xam naa ka jiite julli ga. Ñu ne ku jiite julli ga? Mu ne sama waa ji Seydina Muhammad. Lanta imaamu rusuli xad jaa annahum talaaxaw ko fil isra'i wal kullu qad salla. Baytul Maqdis nag la jóge nag yéeg jëm ci asamaan yi. Moo tax la ca xewoon Isra la wal Mi'raj. Dafa am loo xam ne dox la, am na loo xam ne yéeg la. Foofu la yéegee asamaan yi. Sëñ Tuubaa ne waxat jaawaza saba, jéggi na juróom-ñaareelu asamaan bi ba bu muy tàggoog Jibril, ndax dox na ci pii yàlla yi ba yàgg. Jibril wax ak moom ne ko man Jibril mënatumaa dem, fii la sama daraja yem, dox bi ci des dama lay bàyyi nga dox wuti yàlla, waaye man sama daraja jeex na. Moustapha naan ko danga may indi ba fii, bàyyi ma fi te xaw ma fi dara. Jibril ne ko ana malaaka yi ñu àndaloon? Moustapha ne ko des nañu ginnaaw. Ana alburaax mi nga waroon? Des na ginnaaw. Man dong maa ci des, su ma doxaatee lu mel ni toll bën bënu puso rek danaa seey. Moustapha demalal sa bopp. Seydina Mohamed nag dugg ci pays yàlla yi. Waaye yàlla moo yor jalaal, moo yor jamaal, moo yor kamaal. Yàlla téye kamaal ak jalaal, sànni jamaal, jamaal di ko indi. Nekk fu lëndëm, gisoo dara, am ku toog ci barab taal la torche, nga topp leeraayu torche yi wut ci ko. Noonu la yàlla def Rasulullah. Dem na ba jege yàlla, ba sës ci yàlla. Suma danaa fata dalla fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa. Yàlla teg na ca benn baat nag, fa awxaa ila abdi maa awxaa. Yàlla yekkal na jaamam ba la mu ko yekkal ci ndabam. Loolu ñoom ñaar rek a ko xam, waaye bi ci gën a siiw daal, jox na ko fay julli juróom, 50 julli wàññi nañ ko ba muy juróom. Mooy suñu juróomi julli yi, ku ko matal am nga yoolu 50. Loolu ma nga xewoon ci Kazu Rajab. Sëriñ Tuubaa sax nettali na ko ci gàttal. Borom Tuubaa bañ ko ne riñaanu Rasulullah yéeg ga mu yéeg ca asamaan yi ci bisu Kazu Rajab, Sëriñ Tuubaa dana xat asa faxra min ina asra bi jismi jaxra bi def ci raay. Sëriñ Tuubaa indi ci lu am solo, ndax dafa am ñu ne dafa gént dem, am ñu ne dafa janeer, am ñu ne da koo xalaat. Sëriñ Tuubaa ne jëmm jaa dem, boo duggee ci néegam ba doo ko fekk, lalam ba kenn tëddu ca, ndax jëmm ja la Jibril jël ànd ak moom dem ak moom mu gisee suñu borom tabaraka wa taala bi jismi jaara bi lef ci ray. Nekk rek yàlla teral na ko akrim bi rabbi asra bi laylan li xurbi maal baraayi. Gaa yi werante nañu ne waaw, Rasulullah minuit la départ, 4 heures du matin la ñëw. Sëñ Tuubaa ne bu leen wax loolu, ne leen fanaan naa dox. Xat baata yasri min baadi tuxri mu diima bisri fi lan bi yaay. Ñu ne Sëriñ Tuubaa bi Rasulullah di dem ci yàlla kan ak kan la àndal? Sëñ Tuubaa ne gis naa convoi bi, sura lamini maa lamini fawqa lamini li las yaay. Ki gën war na ka gën, ñu ànd ak ka gën, ñu jëm fa ka gën. Loolu mooy Isra wal Mi'raj. Waaye guddi googu ci la Sëñ Tuubaa am gan. Ki am gan ci guddi googu mooy Sëñ Tuubaa. Kane woon Sëñ Tuubaa moo ne woon kasbiya tawhidun wa matun li nabi alay taslima xafuril muslimi. Sëñ Tuubaa moom nga xam ne moo waxoon ne ilal ilahi bi nabi kulliyati axdi wa xawli amali wa niyati. Moo waxoon ne sama lépp jaamu yàlla la, abatu rabbi bi jamil harakaat wa sakanaati hayaati barakaat. Sama lépp jaamu yàlla la, munumaa xool, munumaa gis, munumaa xalaat, munumaa yëngu, sama lépp dafa yàlla, ci yàlla rek laa jublu, munumaa jublu leneen.
Kafaaniyal kaafi bi jaayi kaafi maylan li xayrihi wasaaka kaafi. Sëriñ Tuba kene woon alamu man asadani laa yen sëriñ wa bistru man yuhibbuni laa yen xarim. Ku ma bëgg sa xol day sedd ba keroog ngay dem àjjana, waaye ku ma bañ sa xol dootu sedd. Bëgg muy yokku neex na ci kiy bëgg, waaye bañ muy yokku neexul ca kay bañ. Sëriñ Tuubaa nee na fii yéen a ngi nelaw ak a yeewu ak a lekk ak a naan, Yàlla dikk sama daraja. Darajati taalu wa laysa tanxafit wa man naa min al wara xaf di xufit. Sëriñ Tuubaa Yàlla jox na ko gan ci guddi Kazu Rajab. Parce que Sëñ Fallou bu ko daan na ko leeral, day wax naan guddi gi màgg na, Rasulaay dana lay man ma ne cëpp. Ci guddi googu la gën a jamono. Cheikh Modou Fadel mi ci gën a jamono moom nag léppam alxuraan la. Boo ko nee noo tudd, mu ne demal ci alxuraan, zalika fadlullahi yuutihi man yasaa wala su fadlil azim. Man maay Mouhamadul Fadel. Foo gën a jamono, mu ne laaj ko alxuraan, wallahu yaddu ila daari salaam wa yahdi man yasaa ila sirati mustaqim. Daaru salaam laa gën a jamono. Foo dëkk, mu ne laaj ko alxuraan, allazina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa husnu maab. Tuuba laa dëkk. Ban bis nga gën a jamono? Mu ne laaj ko alxuraan, yaa ayyuha allazina amanu isa nudiya li salaati min yawmil jumuati fas'awi ila zikrillah wa zarul bay'a ila axiri. Sëñ Fallu bisu àjjuma la gën a jamono. Kon léppam alxuraan la. Waaye Cheikh Mamadou Fadal ku teel a mokkal alxuraan, ku teel a jeexal xam-xam yi, Sëñ Tuubaa ko dal jox ko Maam Cerno borom daaru. Déggoon nga sax wax ja mook rakkam, mook magam ji Sëñ Modou Moustapha, daanañ wax naan Cerno moo nu jàngal ban ne ar, moo nu yar ban ne nër. Ndeysaan. Waaye Sëriñ Fallu doonoon nit ku dal, bari xam-xam, waaye bari baatin, waaye saf xorom. Li daloon Sëñ Fallu dafa yéeme lool, amuk taalibe lool. Ndax Sëñ Fallu dana woon ñaar rekk laay roy. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne muñ suuf ak taalibe Ibrahima Fall. Sëriñ Fallu yeggoon na ci jaay njureelam jënde ko taalibe, bind ci bind yu yaatu: yaa ayyuha sayxu nafisul murtaja, yaa fatihan maa xablu kaana murtaja, bixtu bu nuwatiye bil irada lakum li kay uxsa bi xarqi aada min badi ma astaritumaha minni addaytu alahum bi xayri manni faltaxbaluha yaa malaasul karama laa siltumu bayna albaraya alama bi jaayi maxdumikum almufaddili xayrul awaaxiri maan wal awali. Sëriñ Fallu Mbàkke borom dindi. Sëriñ Tuubaa woo na ko ba mu ñëw, ne ko: Fallu, li ci man dama koy def ci yow bu mu jeex, bu ci xajul ma xaj-xajal ko ci yow. Fallu, man Sëñ Tuubaa, li ci man dama koy def ci yow bu mu jeex, bu ci xajul ma xaj-xajal ko ci. Ñaanal ko ñaan gu rëy. Sëñ Fallu dellu tëdd mel ni ku tawat ñaari fan, ñetti fan, nit ñi ñëw di ko seet si, mu ne leen du dara, xaj-xajal rek a metti. Sëriñ Fallu Mbàkke borom dindi moo ne woon maay Sëñ Tuubaa, lu kenn mësta wax. Yaay Sëñ Tuubaa moom dégg nañ ko. Dama ngaa defar sab taalibe ba moom nu mu toll du gis lu dul yow, mu ne la yaay Sëñ Tuubaa, waaye maay Sëriñ Tuubaa. Sëñ Fallu ko wax. Julli ko ci ba sëlmal ne duma doom bëgg a doon baayam, duma taalib bëgg a seex, damaa sëy ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa sëy ci man, may Sëriñ Tuubaa. Fii yéen a may gis, yéen a ngi gis Sëñ Tuubaa. Su ngeen ma noppee gis doomi Sëñ Tuubaa yi ngeen di gis. Sëñ Fallu borom dindi dana woon duma jàmbat sama mbir kenn, Yàlla rek laay jàmbat sama mbir. Li xayrika la nasku ila xal wara amra wa ma in lana ila ilayka tija dahra walasna naqaafu durra miman siwaaka la kazalika la narju siwa yusukum yusra waxluduna axnat alayhim surufuha wa ma min umu ila xulkabidin ara wa fima mada daqa zamanu alayhim wa fima sayati falyakun sawara sifra. Sëriñ Fallu xam-xam baa bari woon, dégg arab daa yéeme woon Sëriñ Fallu, waaye jàmm jaa bari woon. Waaye Sëñ Fallu moo ne woon baat bi mu wax nag, suñ doon waxtaan Sëñ Fallu yem ca lool rek mu doy. Lu ma ne naa moo am, lu ma wax sama borom def ko, loolu dootoo ci dégg ko ko ñaareel. Lu ma ne naa moo am, lu ma wax sama borom def ko, Loolu doo dégg ku ko waxaat. Sëriñ Fallu mbaax ga yéeme na, ndax ñaare la nga ko daan raam, biiram di joxe, biiram di laaj. Bëkk néegi ne ko fi laajkat yi jaar nañ ko tëj, ndax liñ lay jox mën fee bari. Sëñ Fallu ne bàyyi leen ñu laaj, xaw ma balaa suba ma bokk ci ñi laajam déet. Sëñ Fallu borom Ndindi. Sëñ Fallu sunu boroom da ko defoon muy ngëneel, waaye def ko muy kéemaan ci kaw suuf. Sëñ Mor Lo mooy imaamu ratib bu Touba Thiaroye. Yàlla na Yàlla dolli leeram. Boo demee Thiaroye ak njabootam nga fa, ku ragal Yàlla te dëggu te baax, lu mu wax dëgg la. Moom sëñ Mor Lo damaa ñëw ziar ko, muy waxtaan ak man ci sëñ Fallu. Daal di ma ne sama benn xarit bu ñuy wax Maguette Ndiaye, moom dafa demoon ca guerre ba. Guerre ba nag ñu nga doon guerre ba, bal yaa nga doon tàkke ca Somme, ca France, ca àllu Somba fa la bal yi doon tàkke. Maguette Ndiaye di taalibe Seex. Bu ñu nee taalibe Seex nag, mooy taalibe Seex ma Tiijaan mu baax mi. Xam nga liñ naan murit ak Tiijaan ak Xaadir, loolu ñun ñoo koy wax, waaye sëñ Tuubaa téye woon na wax ji ci barab. Fa kullu wirdin yuridal murida li qadratillahi walan yaida sew intama ila al jilani aw intama li Ahmad Tijaan aw li siwama min axtaab is kullum xatan la sawa. Kon ñoom ñëpp dañoo woote jëme ci Yàlla, ñoom ñëpp kon benn la. Waaye sëñ Maguette Ndiaye, Cheikh Maguette Ndiaye, xaritu imam sëñ Mor Lo, ne bi mu demee ca guerre ba, bali di tàkk, taalibe seex la, waaye muy woo sëñ Fallu. Su bali tàmbalee tàkk rek, muy ñaan Yàlla ci barki sëñ Fallu, Yàlla di ko dimbali, Yàlla di ko dimbali ba guerre bi jeex. Bi mu ñibbisee, mu ñëw ci sëñ Mor Lo ne ko: "Sëñ Fallu de laa bëgg nga yóbbu ma fa, ndax bi ma nekkee ca guerre ba, bu bali tàkk moom lay woo, Yàlla di ma dimbali ci barke, donte taalibe seex la. Dimbali ma, yóbbu ma ci sëñ Fallu, ma nuyoog moom, fasanteeg moom ko." La sëñ Mor Lo ne ñu départ wuti Touba. Ne bi ñu yeggee ci kanamu sëñ Fallu, sëñ Mor Lo ne ma bëgg a nuyoole Maguette Ndiaye ak sëñ Fallu. Mais bi ñuy bëgg a toog rek, sëñ Fallu ne ma jaru ko, xam naa ko, kii Maguette Ndiaye la tudd, ba mu nekkee ci guerre man la daan woo, maa fa daan dem di ko dimbali. Koo koy sëriñ Fallu Mbàkke borom Ndindi. Mu ne woon may Sénégal. Ñu ne ko Sénégal rëy na, mu ne may Sénégal. Kuy sama baay? Ñu ne ko sëñ Tuubaa. Kuy sama nijaay? Ñu ne Alaaji Malik. Mu ne Sénégal jeex takk, may Sénégal. Sëriñ Fallu, sëñ Fallu lu mu bëgg moo am rek am na. Naar ba dafa dikk ci moom yor góom robaale hôpital ne dañuy dagg tànk ba. Naar bi daw ut si sëñ Fallu, diram diram ba yegg ci sëñ Fallu. Bu mu yëkkatee tànk tubéy ji di woon sëñ Fallu góomam bi, ku fa toogoon da ngaa sëgg ndax góom bu garaaw. Naar bi ne ko sama góom bi rek moo tax ma ñëw hôpital bi ñu dagg sama tànk, waaye ma dégg la ma ne naa ñëw. Sëñ Fallu xool góom bi, ay góom bay jàmbur waay. Naar bàyyi góom, góom bàyyi naar. Ñu ne ko jógal, sëñ bi ñaanal na la. Mu ne déedéet. Sëñ Fallu ne waaw, jox leen ma kayit, xel may dala ko. Ñu jox ko kayit, sëñ Fallu bind ca, naar ba teg ko toog minute yu gàtt, góom ba woo. Teguñu ci ay waxtu, góom ba wér pelaat. Naar bi naa secret sëñ Fallu bi kon ci téere bi la ko def, naa ubbi téere bi xool ba xam naka la ubbi téere bi gis sëñ Fallu bind ci góom bàyyil naar, naar bàyyil góom, góom dem yoonam. Sëriñ Fallu lépp lu ma ba sama sa bëgg moo am rek am, waaye bari yërmande lool moom sëriñ Fallu. Mu mel ni kon màggalam gii nga xam ne ci lañ jëm, muy màggalu Kazu Rajab, Sëriñ Fallu Mbàkke doon koo xamante ni képp kuy dox ci kaw suuf boo nee sëñ Fallu rek bëgg na sëñ Fallu. Sëñ Fallu amul noonu, ñëpp ko bëgg. Te fii la sëriñ Fallu ëppee doole, dañ ko gisatul. Bari waa na koo gis mu naan la samay soxla sëñ Fallu rek laa ko wax. Léeg-léeg sax nga gis ñu naan juróom-ñaari sëñ Fallu soo ko waxee Sadio faju, ñu ne ëpp na, benn sëñ Fallu rek doy. Kooku mooy borom màggal gi ñu jëm di màggalu Kazu Rajab. Bàyyi sëriñ Modou Bousso Dieng, bàyyi sëñ Abdou Karim mu mag ma. Xam nga sëñ Fallu Abdou Karim la taawloo. 1913 la sant Ndindi.
1914 la taawam gane jamono muy Abdul Karim, taawam ak sëñ Abdul Ahad Mbacké ñoo maase. Loolu lu yéeme. Sëriñ Fallu nag bëgg mu bëggoon Cheikh Ibra moo jaaxle nit ñi. Denc na fa ñeenti jigéen ci njabootu Cheikh Ibra. Tey xalifaam bi Cheikh Ibrahima maamam sëñ Abo, maam say Fall, sëñ Modou Moustapha Fall, Cheikh Ibra Fall. Yitteem mu def ko ci jumaa ji, tabax jumaa ji ba mu yegg, samp ci sooroor bu mag, ñu ne koo ko tudde mooy tudde naa ko Lamp Fall, Cheikh Ibra Fall Babul Muridi, Cheikh Mamadou Fadal. Mu mel ni kon li nga xam ne moo ñu war mooy fas yéene waajal màggal gi, te xam ne dix jël si na muy Kazu Rajab, ñu fas yéene cee taxaw. Yàlla nu Yàlla defal ñu dem ci ak jàmm, dellu si it ak jàmm. Waaye sëñ Fallu daal mooy kéemaan. Waaye nag booy waxtaan ci sëñ Fallu, su nit bëggee yéeme, suñ ci bëggee yéemu, da ngay xalaat rek bis bu mu gënee jamono, xalaat rek waajuram bu tedd wa nga xam ne moom jaay na njureel ga jënd ko taalibeem, waaye waajuram la di Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul moom day moom dafa wax ne fii jamono toll Yàllaa ngi may fay. Lam yan uni xayra jazaa rabbi wa xayra ajri sil ulal mu ibbi. Sëñ Tuubaa ne Yàllaa ngi may fay. Am jasalil jamilu fii turabi maa wax del jalilu fi ixtirabi. Yàllaa ngi may fay lépp lu ma digoon, Yàllaa ngi ma koy fay. Kon kooku nga xam ne nam meloon moo yéeme. Tiyaaba, tiyaaba bu nit xiifee nga jox ko mu lekk am nga tiyaaba, bu mat maree nga jox ko mu naan am nga tiyaaba, ku am soxla nga fajal ko ko am nga tiyaaba. Tiyaaba da nga koy wax mbaa nga jëf ko. Sëñ Tuubaa ne man su ma noyyee rek tiyaaba la Yàlla bind. Katabali sawaaba fi kulli nafasin asamani min rukuni li najis laysat jawaarihi tamilu lil aram wala li makruhin wa fustu bil maram. Kooku mooy bàyyi sëñ Fallu. Allahu sul fadil azim, kum jox nga ne deesi la yéem. Falilu mooy fadul azim, turam bi doy na xarnu bi, mooy doomi Samsun wa xamar Mbakke Buso be kenn du ko jar, moo namp ñeeri méeri ngor. Bamba ñu wat ci xarnu bi, mooy sëñ Tuubaa sëñ Fallu. Màggal gàngoog sunu kanam, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu. Noo ngi sant ñëpp, di sant mbooleem koo xamante ni di ngeen xool ci jàmm ji info, ñaan Yàlla def ci tawfeex ak xéewal ak sutura ak teraanga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, barke sëñ Tuubaa.
Yaa di samsu soodaan, Fallu yaa ko na daan.